Waaye ba pare en même temps di promoteur ci sport bi ñu nekk muy làmb. Dieye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, jëlaat leen micro bi. Maa ngi leen di fay. Maa ngi nuyu site internet yi fi nekk yëpp. Di rafetlu seen teewaay fii ak suñu teewaay. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu axlu làmb. Rawatina nag li mooy wane ne làmb moom benn cër la ci cër yi rek, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu slogan bu jeexee jeex na bi day ñëw. Waaye itam tey da di exceptionnel bés yoo xam ne nii ci suñu bés yi, bés bi dañoo ñor. Parce que làmbaloog képp ku fi ñëw rek da nga ko fay si, waaye nekkoo loo koy lebal. Ndax ñun ñi nga xam ne dañuy def ay bés, di programme ay bés, ñu di ci wax, jëfal nañ ko, waxal nañu ko, dund na ko ak ñun ak dignité ak grandeur. Kon noonu lañ koy nuyoo, di nuyu famille làmb ñëpp, di nuyu waajuram bu góor bi toog, di nuyu famille bi ñuy fi fekk. Gis nga ñu ma présenté, ay rakkam lañu ak ay abdi jàmmam. Damay dugg ci kër gi, présenté nañ ma doomam. Kon loolu moo leen ne wan leen bés bi ñor na leen. Nit nag booy defal nit, xamal la nga koy def, la nga koy lebal, waaye bul xam la mu lay fay. Parce que li tax ma wax loolu, Modou Baye Fall bi nga xam ne jàmbaar la, garmi la, jël bés bi delloo ko làmbaloog. Xam naa ne bu làmbaloog jógee ak ay mbokkam day yaakaar ne bés bi tollu woon nii. Parce que lii ma gis tey ak li ma fi fekk, vraiment ku baaxul mënoo ko, te ko amutu mbokk mënoo ko def. Kon loo mën a def wala loo mën a nekk, àndal ak say xarit ak say mbokk. Waaw.
Macha Allah, mais mënuñu ñëw ci Dieye ba dem te waxuñoo ak moom ci làmb. Làmb en ce moment tey ñu ngi dégg coowu Modou, Balla Gaye, promoteur yi. Yow en tant que promoteur bi nga déggee wax yooyu noonu, Dieye lan la réactionné?
Non, li ma réactionné loo xam ne ni ñëpp ko bëgg ba ci man mii nii bi nga xamee ne ah lii am na muy Modou Lo tàqale ko na ak Siteu. Man defoon naa benn profession boo xam ni xëy na dafa jot woon egg ci yenn yi laata Balla di am combat. Tegal naa benn ak sama staff, jëlal naa benn 500 millions teg ko ci taabal bi, te li may wax duma ko waxantu.
Ci combat boobu.
Ci combat boobu pour pare woon pour fay Balla Gaye 175 millions, dem waxtaan ak Modou Lo fay ko itam. Mais jotuñu woon ci def démarche, mais waxal nañ ci ak suñu staff ba pare. Ci lu mel noonu, parce que làmb la joo xam ne ni askan wee ko soxla. Ñëpp la ñor itam. Mais ba léegi tàqale ko amagu fi. Ndax Balla dafa dem bëri ji ak Siteu. Bu fa jógee ba léegi mën naa bëri ak Modou Lo. Promoteur yi ko bëgg bari na, ku ne bëggoo ko rek da ngay wax la neex. Waaye ku ko mën ku ne, Yàlla def na ko ci sa xol nga bëgg ko. Mais ku ko ci Yàlla may itam, ñëpp dañuy àndandoo bokk ndey bokk baay pour jëflante ko ci suñu biir. Parce que ñun ñu fi nekk ñëpp, lu mën a xew rek xëccoo combat mën na nekk. Waaye ku ko ci Yàlla boole rek, ñeneen dañuy ànd ak yow jàppale la. Nga continuer ko, réussir ko. Parce que benn ndam moomu ciy génn. Muy ndamul Sénégal. Ñun ñëpp ñu félicité mu jeex. Boo ko tëggee boo ko tëggut, dinañ la woo sax naan seen làmb ji. Parce que Yàlla dañoo boole ci làmb. Ñu nekk ci ay bailleur, waaye ñu nekk ci ay kilifa itam. D'abord loolu la moo tax, mais combat boobu daal bu fekkee ne askan wi mën nañ ko jot. Ñoo ko demandé, Yàlla na ko Yàlla def bu mënee am.
Macha Allah Dieye, kon mun nañu wax ni quatrième promoteur boo xam ne duggoon na ci làmb ji mën na nekk Dieye production, parce que dégg nañ ci Jamaïcain, dégg nañ ci Jàmbaar, dégg nañ ci ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye wala boog Baye Albourakh Events. Tey est-ce que promoteur yi fi làmb toll amul ku nekk jël sa mbër comme ni ñu koy waxee téye ko? Est-ce que Dieye bu bëggee tëgg mbër boobu promoteur bi téye dina yomb?
Non, loolu mënul nekk parce que benn mbër rek mënul bëre.
Ok.
Mbër bu mën mbër buy bëree bu ne dafa am mbër booy jàmmaar lool.
Ok.
Te benn mbër waru fi nangu kenn di la téye parce que fii ku ci ne am na lu la mën a lu la keneen mënalul. Kon Balla Gaye bi muy bëre ba tey, te bari na ñu bari dañ ko tëgg.
Ok.
Modou Lo buy bëri ñu bari dañ ko tëgg. Mais nag rasmu naa indallah, ku ci sa wërsëg ku ci ne loo ci am jële ko. Ndax soo paree rek am na keneen ku mën a ñëwaat. Ndax gis nga fi mbër mu dem jël avance ba war a bëre ji, ñu feeñal am na beneen avance.
Ok.
Waaw. Loolu moo ci sama xalaat. Mais en tout cas lu mën a nekk, xëccoo làmb yàgg na fi.
Waaw.
Yàgg na ci làmb lool lool, du tey. Ñi fi ñëw ñëpp dañ ko fa fekk si.
Ok.
Mais nekkul lu garaaw, nekkul loo xam ne ni de indi yenn situation yi. Wërsëg rek moo ci nekk. Ku ci mën a gagné rek nga gagné ko. Combat yu ndaw yi sax gaa yi koy xëccoo, ah xëy na yi dafa gën a siiw rek nekk au top. Mais gaa yi ngi ci làmb di xëccoo lu baree baree bare. Waaw.
Mais xëccoo boobu est-ce que dina tax ngeen am li ngeen bëgg?
Moo tax làmb yi di daw, bu xëccoo am woon làmb du daw. Tool yi bari na waaye ku nekk la ngay bay di.
Ok.
Waaw, loolu moo ci nekk.
Macha Allah, ban message ngay lancer mbokk promoteur yi?
Non, bi ma leen di lancer rek, toujours bi ma leen di wax, dañuy xëccoo làmb, dañuy waxtaan, mais ñun ñëpp bokk ndey ak baay. D'ailleurs foo dem fu ne da nga leen fa fekk, parce que boo xoolee mu ngi mel ni tey fi ñu toll seen site internet yi, yéen ñëpp ay xëccoo am image dugal ko sa site internet. Yéen ñëpp yéen ay xëccoo image di ko dugal, mais ça dépend ni ngeen koy dugale. Mais bu paree da ngeen di bokk ndey bokk baay. D'ailleurs tey làmbaloog moo xewle, yéen ñëpp bàyyi ngeen seen liggéey ak seen cër ñëw jox ko ko. Noonu la demee.
Macha Allah.
Voilà.
Am naa mbégte ak kontaan.
Jërëjëf, ñoo la gën a bég, ñoo la gën a kontaan. Voilà.